Cheikh Niass. L'Observateur mi nangu ay kàddoom di wax ni soxnas émigré boobee nga xam ni dafa faatu, ñaari méttit lay dund ci xolam jamono ji: méttitu ñàkk borom këram, waaye itam méttitu bàyyi gune gu am 9 weer bàyyee ko ak maamam. Dégg ne borom këram ci autopsie bi nga xam ne def nañ ko, dara faatu ko lu dul Covid 19 ak itam diabète bi nga xam ne moom la doon sooxaale. Moom Awa Condé war a muñ loolee, war a muñ itam diisaayuk njaboot gi nga xam ne moom lañ ko bàyyee ci anam yi mu ñàkkee borom këram, di anam yoo xam ni yu ko yéem la itam moom soxna si. Le Quotidien di ci dikkaat di wax ne moom Cheikh Niass, li ko faat bokk na ci Covid 19 ak diabète. Kon li ñu daan teg tuuma police ne moom moo ko faat, loolee teggi nañu ko, tuuma yi teggi nañu ko ba mu set wecc suñu sukkandikoo ci Les Échos mi wax ne li ko faat moom ngóor soosee nga xam ne émigré la woon di Cheikh Niass moo di Covid 19 ak diabète boo xam ne dafa yéegoon ba jéggi dayoo. Waaye jàngoro yi mbas mi ko dal diggante Paris ak Dakar, médecin yi mënuñu laa wax fan la ko jëlee moom Cheikh Niass. Lu ci mën di am, mu ngi faatoo ca Le Dantec suñu sukkandikoo ci Les Échos. Bokk na ci li ko yóbbu su weesoo mbas mi moo di jàngoroy jabet ju mu doon sooxaale te mu yeggoon ba ci 3 gramme. Ñett a ngi nii ci biir xët bu njëkk bu Laas bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Ñoom xeexuk Ndakaaru daañ ci sóobu muy lu naqaree lijjanti suñu sukkandikoo ci journal bi ñuy xamal ni Diouf Sarr, Amadou Ba ak itam Mame Mbaye Niang soobu nañu ci xeex boo xam ni kenn xamul fa muy mujj. Mame Mbaye Niang moom xam na fu mu jëm, ndax moom moo nar a jaxase carte gi. Kon suñu sukkandikoo ci Enquête yëglekaay mi xam le ni moom mi bokk ci ñu sos APR dafay demal boppam ci benn mouvement boo xam ne mu ngi tudd Sénégal 2035. Lu ci mën di am, daañu jàmmarloo kenn koo xam ne ba léegi doyalagul ci nguur gi suñu sukkandikoo ci L'Observateur, muy meeram Ndakaaru bu jamono ji di Soham El Wardini. L'Observateur ci xalima ak Adama Dieng di ñu xamal ne moom ndaw si doyalagul. Jox na nag kàddu moom sama naataangoo ay nit ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu politique, ku ci mel ni professeur Moussa Diaw, moom enseignant chercheur bi ci wàllu science politique fële ca UGB. Li muy xamle moo di ne Soham El Wardini nekkul profil bi gën. Cheikh Bakhoum di taskatu xibaar, di analyste politique, feelu ko di xamle ne Barthélémy Dias dina bokk ci ñi koy gën a sonal. Li ci mën di am, ñoom waa Yewwi Askan Wi tàmbali nañu ami jafe-jafe, ndax suñu sukkandikoo ci yëglikaay bii di Walf Quotidien, Bamba moom jël na yoonam. Sama naataango taskatu xibaar bi di xamle ne maire Médina dafay demal boppam ci yooyu le élection, ànd ak mouvement bi nga xam ne moom moo ko sos, tuddee ko Médina si xol. Ñu soobu ci xolu coalition Wàllu Sénégal, njabootu ku Wadd ñoom ñoo ko amee démb. Suñu sukkandikoo ci Laas yëglikaay, ñoom waa Wadeen daanaka dañoo suul seeni naataango yi ñu bokkal boobule coalition. Démb la woon, waaye li ñuy waajal ci suñu kanam la nekk, muy élection locale yu 2022. Sud Quotidien di xamle ne ñoom waa Wàllu Sénégal soobu nañ ci bu baax a baax, waaye suñu sukkandikoo ci sama naataango bii nga xam ne moo di Vox Populi, bokk na ci li leen gën a soxal jamono ji moo di taxawal ay équipe yoo xam ne daañu mëni ami ndam ci wàllu département yi, waaye itam ci wàllu commune yi. Libération moom tey dafa xëyee lu jëm ci wàllu scandale bi ñu dippee Pandora Papers. Yëglekaay bi xëy tey xëyee Pierre Castel mi jiite Soboa, muy xamle ne koppar yu baree bari la jëlee ci Afrique. Muy nettaliwaat moom sama naataango jaar-jaar bi nga xam ne moom am na ko di homme d'affaires bi di Pierre Castel diggante Afrique ak place offshore yi, di bërëb yi nga xam ne soo fa demee doo fay lempo. Youssou Ndour dikkati na gannaaw bi mu dalloo ab diir ci wàllu musique. Kon Youssou Ndour dina génnewaat album bu bees boo xam ne 10 titre ñoom ñoo ci nekk, 12 fan ci weeru novembre bi ñu jëm. Maria Dominica Thiam mi ko bind ci L'Observateur di ñu xamal ni patron bu Super Étoile yeneeni mbir yu bees la indi: musique bu bees, arrangement bu bees ak baat bu leer naññ. Li leer ba leer moo di yëglekaay bii di Le Soleil leeral na tey jii fële ca Casamance royaume bu ba jum ay yi bu usuy, lépp li ci xew ci xew-xew bu mag boobee di Humabal. Yëglekaay bi dikkaat na ci tey wax ne li ñuy gën a may gët ren ji moo di lu jëm ci wàllu jàmm ak déggoo. Déggoo gaynde yu Sénégal dinañ ko soxla tey ji ci ngoon ci terrain bi. Record yëglekaay bi fàttali ne match Sénégal Namibie tey ji la ci stade Lat Dior, di sampab laaj jëm ci wàllu ndax Famara Diédhiou moom mooy nekk ki nga xam ne moom la ñuy teg ci kanam ngir muy dugal ay but ngir Sénégal. Waaye Aliou Cissé moom li muy xaar ci ñoom gaynde yi moo di ñu gañe, waaye itam seddal xolu supporter yu Sénégal. Supporter yooyee li ñu bëgg moo di Sénégal gagné ñetteelu matcham bi ci wàllu éliminatoire bu mondial 2022. Stade moo ñu ko xamal te yokku ne dina tax kon ñu jël place bu njëkk bi. Place ngi boo xam ne tey ji yëglikaay bi di Sunu Làmb xejal na ko kii di Bàcc Seras. Aliou Ba di joxe kon ay xibaar jëm ci ki ñu dippee luxuskat bu ginnaaw raay. Bàcc Seras mu ngi ci wàllu càmm gi, ci wàllu njaayum suuf ak itam ci mbéy mi. Ñu yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information. Information? Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor. Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.